Borom greffage yu wóor yi, mbokkam nday Mbaaco, macha Allah, ngeen am jom lool, nangoo liggéey.
Ku gis Mbathio xam ne ay nitam si xew la ñëw, aussi nga ñëw dooleel si leen.
Cool yi foo mu bari.
Waaw, ñoom Modou Mbaye moom dañoo Ismaïla Mbaye, Modou Mbaye, ñoom samay frère lañ.
Waaw.
Donc bu ñu xewlee
Ñu waa ñëwal.
Damay ñëw doole leen, ndax ñoom ay nit ñu baax lañ te ñu mën a wax lu baax nag ci dëkk bi, xam nañ ñu baax ñi. Donc bu ñu déplacé ñu ñëw ba sama kër ngir ma kaar, nee naa leen damay ñëw.
Macha Allah.
Te ay nit ñu baax.
Macha Allah. Mbathio, gis nga li nga def guddi gi, dogotigal ma sànc bi, lii rafet na de.
C'est Pape bi moo fi jaar rek comme d'habitude. Sa góorlu jaar ci Sama bopp nag bii baaxee moo ko defar, moo nekk.
Ci accessoire yi.
Waaw, SLC bi waa kenn du moom de.
Donc on ne change pas une équipe qui gagne. Xam nga dama ko oyofal nag.
Mais Mbathio, lan moo tax nga mën bés? Booy ñëw ci bés da ngay sol lu rafet ba ku la gis sopp la.
Waaw, maa ngi jéem rek, maa ngi jéem comme d'habitude, maa ngi jéem rek nekk si ginnaaw Sénégal. Waaw, xam nga Sénégal daal dafa bëgg lu baax.
Dëgg la.
Suñu réew mi jàmm moo fi xaj.
Effectivement.
Jàmm lañu bëgg, sañse lañu bëgg, kafoore, ambiance.
Surtout.
Ci loolu la ñu nekk.
Surtout yaa ngi wax léegi lu am solo, nga ne nawle dafa fort, te nit bu la nawloo da nga koy nawloo, te rawatina ay bés bi nekk ay jàmbaar di wax lu baax, di def lu baax. Mu mel ni Sénégal lii lay soxla, ñuy wax lu baax, di wane lu baax.
Waaw, am na solo, am na solo, ndax Sénégal pays de la teranga la ñu wax. Comme ni ko naw lay defee rek, ñun loolu lañu bëgg: sañse, kafoore, ñëw ambiance, waali bégal ñu, ñu ree, gis mel ni yéen, ñu wax lu baax, ndax comme ni ko géwél diaspora di waxee, wax lu baax ku baax, loolu amul benn problème.
Mu mel ni kon géwal ci lu baax rek la war a dox.
Ci lu baax la ñuy dox ñoom, moo tax moom suñu wootee ñëppay ñëw wuyu si leen. Ñoom dañoo baax pare, dañu mën a wax lu baax ba pare di ñaw, fu ñu fekk nit ñi di leen wax lu baax. Donc ñoom bu ñu xewlee, ñun ñëppay bàyyi suñu yitte ñëw, loolu kese la.
Macha Allah, nga doon célébrité bokk ci réew mi, bés bu mel nii ñu woo ci Wally, woo ci Alassane Mbaye, woo ci suñu yaay Kiné Lam, woo ci Mia Guissé, dafa mel ni bés bu mel nii yombul, ñu ngi koy soog a gis.
Waaw, yombul, yombul Paco. Mooy li ma lay wax léegi rek, boo nekkee ci àdduna da ngay jéem a def lu baax, ndax def lu baax weesuwul. Ñoom biñ fi ñëwee léegi yàggul, mais daaw dem nañu Sorano, Wally tëggal leen ko, mu nekk lu neex, fekk ma fi ma kontaan. Mais ren bi ma fekkee ku ci mel ni man wala ku ci mel ni keneen, da ngay bëgg a ñëw fekk si leen ci li ñu nekk, parce que ñoom dañoo baax. Te Sénégal jàmm rek moo fi xaj, comme ni ma koy waxee. Ñoom Ismaïla Mbaye ay nit ñu baax lañ, ñu gore, ñu xam àdduna, mën lu baax, di ko wax, di ko def. Moo tax ñoom suñu xewlee, man damay bàyyi sama yitte yëpp ñëw, te ku mel ni man aussi dina ñëw. Du dëgg, ndax àdduna amul solo.
Macha Allah. Mbathio, du ñu tàggatoo ak yow te duñu waxtaan si li nga xam ne moo doon actualité. Nga doon célébrité, réew mi ràññee la, ngay def lu baax. Coowal borom ñaari tur yi bëri na, kenn ku nekk ngi wax, dem nañ sax ba góor yi ñu si ëpp léegi bëggatuñ génn sax wax. Nan nga gisee coow loolu ci réew mi?
Indi ma fi.
Non mais célébrité nga te gis nañ la nga wax wax ju am solo, def ci sorti, moo tax ma am fitu laaj la ko.
Indi ma fi, man daal sañse naa ñëw wuyu sama nawle yi.
Mais absence su Alassane Mbaye aussi, il faut en parler.
Man maa ngi soog a ñëw.
Yaa ngi doog a ñëw.
Alassane est-ce que nekkul ci biir?
Ñëw xuloo wala?
Kon mu ngi ci biir, xam naa Da leen defal surprise de.
Alassane daa xuloo gars yi wala lu xew?
Alassane mu ngi ci biir.
Ci affiche bi, ci affiche bi sax.
Da leen defal surprise.
Non, day ñëw.
Surprise bu mag dina am tey. Amas.
Waa ñu la teel xalam, gis naa ko fi.
Xam nga yow sama xarit nga. Yow sama xarit nga. Te kii bi nga yor dama koo fonk.
Waaw, yow yàlla ñu boole.
Ndax borom génnal ci yi nga nekk.
Waaw, génn naa si.
Sañse naa rek.
Sañse nga.
Wuy si naw lay.
Mbathio Ballago Seck am na mu génne muy laaj loo xam ne yaakaar naa àdduna Macha Allah.
Si dali waa. Loolu mu sawar naa ci loolu.
Paco. Waaw.
Mbathio, ñu bàyyi la nga wax ci loolu, parce que waaye li mu génne tamit Sénégalais yëpp ko apprécié, macha Allah. Mu def ko ci li nga xam ne moo nekk ci veille Korité bi, peut-être mën nañu wax jamono jooju la ko def. Sénégalais yi nag kontaan nañ ci trop, ndax li mu génne wax dëgg fa neex yàlla neex na.
Waaw, damay kontaan ci loolu nag. Loolu moom fi daal di laaj na fa am solo, parce que xam nga lan la, waaye dee sama waali.
Waaye c'est vrai.
Waaye dama ko bëgg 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 ba su defee dara mu am réussite damay kontaan. Billaay, barke Sëriñ Babacar, sama xol dafa seet. On it bi moom li mës a am ci àddina, waaye tukkal na jamono li xale naan dëgg na réew moom loolu la fi def. Woy na ay nitam, ambiance na, kaf na, foona reena, waaye daal présence scénique bi rafet na. Waaye daal beneen affaire la, mu ngi noonu. Waaye daal moom si autre chose, nañ ko ñaanal yàlla gudd fan, wér gi yaram, yàlla dooleel ko ci carrière am, mais li nga xam ne mu ngi ci kanamam lépp neex. Ndax nag Wally ku ne xam ne artiste la boo xam ne léppam moom moo yomb, mais yàlla nga koy suturaal. Donc nañ ko ñaanal, parce que nag boo amee nit ku mel ni Wally Seck, muy icône, nit ku baax. Wally baaxaayam sax doo ko xam fi Sénégal. Balaa ngaa xam Wally baaxaayam ak mën nitam ak yërmandeem, maas xam na ci dara, nga ànd ak moom génn tukki. Boo ànd ak moom génn tukki, ni mu lay traité Idali ak ni mu lay dalalee, Ak sooy ñibbi ni mu lay def, nga xam ne Wally nit ku baax la. Donc Mass, maa ngi koy wax léegi, ma ne ko Wally, boo nekkee Sénégal doo xam baaxaayam tant que àndoo leen tukki. Nit ku baax la. Mass mi dajee leen tournée bu yàggul, Wally daf ñu jël teg ñu xam ñu teg ñu baax, bëgg nit. Donc buy def yu mel ni man damay kontaan. Man daal bëgg naa di gis ñëpp ñuy def lu baax comme ni ko Wally di def vraiment.
Mbathio, amal jàmm, ñu bàyyi la nga dem ci salle bi.
Mbathio, kontaan nañ, macha Allah, mu ngi noonu.
Waaye sa tubaarkàlla, bi ma xoolee sànq ci parking bii, xool ci esplanade bii, gis kaar yi, gis Njaga Njaay, gis sept place yi, gis Toyota yi, ñuy jóge Louga, ñuy jóge Bambey, ñuy jóge Sébikotane, ñuy jóge Rufisque, ñuy jóge Thiaroye, ñu ne ah, te guddi nawle Ismaïla Mbaye, Modou Mbaye ñoo ko liggéey ci réew mi.
Dëgg la.
Na xeemuñu kenn ku xew la demal nan la. Muy Ismaïla, muy Modou, ñoom ñaar bokk oto, ñoom ñaar bokk lépp, ba ci xaalis sax ñoo ko bokk ñoom ñaar. Ko xewle ci réew mi, Ismaïla Mbaye ak Modou Mbaye taal nañ seen oto, fekk la fa, wax la lu baax, jëflante ak yow lu baax. Kon sa tubaarkàlla, Grand Théâtre tey du demee nii, def gis a fermé, c'est normal, ndax ñoo toll noonu ci réew mi.
La moo tax nga naan paayu lax yee xewle?
Paayu lax yee xewle, dañoo mën a tooñ, lu ne ña nga ca seen loxo, lu ne ña nga ca, lu xew actualité bu mën a xew, Ismaïla Mbaye, Modou Mbaye seen loxo nga ca. Ay paayu lax lan.
Mais yow sa diggante ak ñoom?
Rayante rek, ci rayante leen dëkk man ak ñoom, duñ juboo mukk ci àddina, duñ juboo tey, suba dinañ xuloo. Rayante, rayante rek, rayante man ak ñoom. Mais nag samay xarit lan, samay nit lan, samay kilifa lan, samay waay lan, bàkk Serigne Touba.
Waa Diass, li nekk actualité muy wa borom wàll, borom ñaari tur yi, na nga ko jàngatee?
Laa ilaha illa xawla wala quwwata. Damaa jàng alxuraan, xam li ci Yàlla wax. Damaa jàng alxuraan, xam li ci Yàlla wax. Yooyu du ma ci wax, yooyu saa yoon néew ci. Naa ko bàyyi kii nu mu tudd, Dikko xawma, Dikko xawma mooy kii bi nu mu tudd.
Kër Massar.
Non, ki jiite Kër Massar, Saliou Dikko, ki ko yor, naa ko bàyyi ak liggéey bi rek moom mu seere. Waaye yooyu moom du ma ci wax, naa ko bàyyi ak liggéey mu seere, Saliou Dikko.
Mais guddi yu mel ni, lu tax xaaruñu ci diaspora
Waaw, incha Allah, incha Allah bi guddi diaspora day ñëw bento, incha Allah. Maa ngi ci waxtaan ak Waly, di ci waxtaan ak Matar Diop Subatel, di ci waxtaan ak kilifa yi nga xam ne ñoom laa am ci réew mi. Ñu ngi waaj a jàpp bis bu mag, guddi nawle, guddi diaspora du sooba Yàlla, na ko ñëpp xaar. Guddi diaspora ak diaspora nem soobee Yàlla. Bég naa, kontaan na.
Ñoo la gën a kontaan.
Kontaan na. Bu doon ñaari tur, lu tax ngeen ma koy laaj? Waaye li ma leen wax, Saliou Dikko, bàyyi leen ko. Waaye sa tubaarkàlla, bi ma xoolee sànq ci parking bii, xool ci esplanade bii, gis kaar yi, gis Njaga Njaay, gis sept place yi, gis Toyota yi, ñuy jóge Louga, ñuy jóge Bambey, ñuy jóge Sébikotane, ñuy jóge Rufisque, ñuy jóge Thiaroye, ñu ne ah, te guddi nawle Ismaïla Mbaye, Modou Mbaye ñoo ko liggéey ci réew mi.
Dëgg la.
Na xeemuñu kenn ku xew la demal nan la. Muy Ismaïla, muy Modou, ñoom ñaar bokk oto, ñoom ñaar bokk lépp, ba ci xaalis sax ñoo ko bokk ñoom ñaar. Ko xewle ci réew mi, Ismaïla Mbaye ak Modou Mbaye taal nañ seen oto, fekk la fa, wax la lu baax, jëflante ak yow lu baax. Kon sa tubaarkàlla, Grand Théâtre tey du demee nii, def gis a fermé, c'est normal, ndax ñoo toll noonu ci réew mi.
La moo tax nga naan paayu lax yee xewle?
Paayu lax yee xewle, dañoo mën a tooñ, lu ne ña nga ca seen loxo, lu ne ña nga ca, lu xew actualité bu mën a xew, Ismaïla Mbaye, Modou Mbaye seen loxo nga ca. Ay paayu lax lan.
Mais yow sa diggante ak ñoom?
Rayante rek, ci rayante leen dëkk man ak ñoom, duñ juboo mukk ci àddina, duñ juboo tey, suba dinañ xuloo. Rayante, rayante rek, rayante man ak ñoom. Mais nag samay xarit lan, samay nit lan, samay kilifa lan, samay waay lan, bàkk Serigne Touba.
Waa Diass, li nekk actualité muy wa borom wàll, borom ñaari tur yi, na nga ko jàngatee?
Laa ilaha illa xawla wala quwwata. Damaa jàng alxuraan, xam li ci Yàlla wax. Damaa jàng alxuraan, xam li ci Yàlla wax. Yooyu du ma ci wax, yooyu saa yoon néew ci. Naa ko bàyyi kii nu mu tudd, Dikko xawma, Dikko xawma mooy kii bi nu mu tudd.
Kër Massar.
Non, ki jiite Kër Massar, Saliou Dikko, ki ko yor, naa ko bàyyi ak liggéey bi rek moom mu seere. Waaye yooyu moom du ma ci wax, naa ko bàyyi ak liggéey mu seere, Saliou Dikko.
Mais guddi yu mel ni, lu tax xaaruñu ci diaspora
Waaw, incha Allah, incha Allah bi guddi diaspora day ñëw bento, incha Allah. Maa ngi ci waxtaan ak Waly, di ci waxtaan ak Matar Diop Subatel, di ci waxtaan ak kilifa yi nga xam ne ñoom laa am ci réew mi. Ñu ngi waaj a jàpp bis bu mag, guddi nawle, guddi diaspora du sooba Yàlla, na ko ñëpp xaar. Guddi diaspora ak diaspora nem soobee Yàlla. Bég naa, kontaan na.
Ñoo la gën a kontaan.
Kontaan na. Bu doon ñaari tur, lu tax ngeen ma koy laaj? Waaye li ma leen wax, Saliou Dikko, bàyyi leen ko.